Mbokki mool yi ñu ngi nekk si géej gi jamono ji di ñu suivre, di ñu déglu ci seen portable ak lu mu ci manti doon. Nuyu waa Tëngéej yëpp, ñoom ñëpp, parce que ñoom rek laa fi nuyu fu mu nekk, ñu des garaaw ak waa Xombol. Ma nuyu dugg tigi laa laay Fall bu ko fen, ma koy nuyu bu baax, Bamba Fall, ñoom ñëpp. C'est que daf may dugal ci ay tunnel. Léegi damay ñambaas tuuti ci li nga xam ne mooy diñ doon wax sànq diggante Barthélémy Dias, doxantoom bi nga xam ne dañ ko doon tere démb, ak nag ma nguur gi ni muy doxalee. Man dafa am lu ma jàngat. Parce que waaye Yewwi Askan Wi nee nañu nguur gi ni muy doxee ni dafa mel ni bëggul ay élection. Mais damay laaj ñoom it, est-ce que bëgg nañ ay élection am, ñoom waa Yewwi Askan Wi? Parce que tey bu ñu nee ñoom localité bu ñu dem, coalition Yewwi Askan Wi am na fa benn candidat, te ñoom gis nañu ne seen candidat am na fa position bu baax. Tey bu ñu demoon ay élection mën nañ ko jël. Est-ce que man dinaa soxla ay perturbations pour élection yooyu bañ a am? Gis nga combat mbër dëgg bu taxawee ne xam ne combat bi combat wam la, te bu demee ci combat bi da koy gagné, le député du peuple naka mu te xam ne combat wam bi bu demee da koy gagné, est-ce que man dinaa nangu am dara lu may yàqal sama combat? Manul ne. Donc muy opposition bi di état, ñoom ñooñu si boppam ñooy fowee xelu askan wi. Élection yi ñu jëm, ñii nga xam ne wóor na ñu ne bëgg nañ élection mooy ñi nga xam ne toog nañ seen kër yor seen carte électeur di xaar bés bu rafet 23 janvier. Mais ñii di wàcc fii di créer ay trouble ak lu nekk, état di jàpp fii di xëcc di yóbbu, ñoom ñaar man gëm naa ne ñii bëgguñu ay élection am. Opposition nee nga yow yaa gën a placé, mais bu la état ne la fii bu fi jaar, ok, du ma fi jaar, naa dem jaar feneen. L'essentiel nañ tëgg combat bi rek. Bu ñu tëggee combat bi di nga xam ne bu baax ne man maa la man. Mais bu ma xamee ne élection yi saa waay bu ma fa yeggee nii damay daanu, damay def le tout pour élection yi bañ a am. Donc muy Barthélémy Dias, ñëpp xam nañ ne fii si diwaanu Dakar bokk na ci candidat yi nga xam ne dañ leen di jël au sérieux. Barthélémy Dias, Abdoulaye Diouf Sarr, comme ni nga ko waxee, Soham Wardini, am na yeneen liste yu fi nekk te ñooñu ku si nekk it candidature la bu nga xam ne mën nañ ko jël au sérieux, ndax nag yuuxu mën na jibee fi ñu ko yaakaarewul woon. Donc ñoom gis nañu ne ci boppam élection yi bu amee li fi nekk dina fi jóge, mais nañ bàyyi élection yi am. Mais trouble li ñuy créer ni amul benn sens, amul bopp, amul genn, yëngal dëkk bi ci loo xam ne ni instant bi soxloo ñu loolu. Sénégalais yi dañoo bëgg dox seen i yitte, matal seen i activité ngir poos yi am dara. Maa ngi dégg ñu ne Barth tey dafay amal doxantu tey, am ñenn ñu ne annulé na ko. Lu mu ci manti doon mu annulé ko, peut-être moom moo gën te mu nekk ci l'essentiel. Bu fekkee dafay doxantu it, état mais takk der yi muy jël pour arrêter ko, na ko gunge mu dem.
Oui, tout à fait.
Yow mii mën a arrêté, mën nga gunge, na ko gunge mu dem def doxantoom ni ko Abdoulaye Diouf Sarr defee. Man manuma d'accord Abdoulaye Diouf Sarr ñu bàyyi ko mu doxantu, yow nga ne keneen keneen tam du fi doxantu. Fii ku fi bëgg doxantu dañ ko bàyyi mu doxantu, bu demee ba réer ay mbokkam ñu def avis de disparu daal di koy seet. Ñu sonal nit ñi, dañ bàyyi nit ñi dox seen soxla. Yacine, mën naa dem.
Da yow kay dem nga bu yàgg di.
Non, dama doon njàmbaas rek ci lii si wax.
Li nga wax noonu la de, nañ leen bàyyi ñu dox.
Waaw, nañ bàyyi nit ñi dox seen soxla.
Te ñambas yàqul sër.
Te yàqul sër bu ko ñëppal. Ay yéen kay groupe des médias la ñuy jàll ak nag Aminata Ly Ndiaye, magistrat bi, ak Doudou Ndir mi nga xam ne ñeneen ñu 10 at a ngi nii mu nekk ci mu dem à la retraite, te 10 at a ngi nii mu toog ba tey ci bopp Sénat. Loolee la waa FRAPP France Dégage di sàkku ñooñe ci boppam ñu leeral seen i dossier. Yéen kay groupe des médias nee na pour Aminata Ly mi nga xam ne mi ngi si conseil constitutionnel bi, ñoom ci boppam dañoo jort ni wala am nañu ay xibaar yu wér te wóor ni kii ab loxaam dafa laale ci benn société bu nga xam ne da yëngu ci wàllum pétrole. Ba noppi it nag bëgg a nekk ci conseil boobee, loolu moo leen jaaxal. Te nag nee nañu lii yëpp bu ko fi fekkee nag nguur gi nangul na ko loolu. Tey président Macky Sall bu taxawoon bay dëggal li nga xam ne mooy troisième candidature, est-ce que moom sañ naa bañ? Moom am na tamit mi nga xam ne nangul nañ ko loolu ci wàllum pétrole bi. Loolu la waa FRAPP France Dégage di wax, nañ ci leeral askan wi. Soxal Doudou Ndir mi nga xam ne moom nee nañu ba mu demee la retraite maintenant léegi 10 ans ba tey mu toog fa. Ndax kii war naa mën a tëgg ay élection yu jaar ci yoon fii ci réewum Sénégal, mën naa contrôler ay élection yu jaar ci yoon fii ci réewum Sénégal? Ndax nag ku dem à la retraite, comme ni ko Birahim waxee, bu ñu demee ba élection yi romb, opposition mën nañ langaamu ci loolu ne élection yi kenn du ko valider ndax Sénat bi ki ko jiite ci boppam dem na retraite bu yàgg. Loolu la waa yéen kay groupe des médias ñëw ci diggante conseil constitutionnel kii nga xam ne mooy Aminata Ly Ndiaye ak Doudou Ndir. Yéen kaay bi ñëw ci ki nga xam ne rek moom mooy Yeewu Askan Wi nga xam ne ñoom nee nañu seen liste yi ñu rejeté dañuy dem cassation, maanaam nga Cour suprême dañ faw ñu yóbbu fa seen i dossier. Jamono ji nga xam ne ñoom it préfet yi ak sous préfet yi takku nañu taxaw ngir wéyee ndigalu seen ab jëwriñ di Antoine Diome.
Ndax nag ñoom it nee nañu seen rejet yi nga xam ne jot nañu ko def, xel xalaatul ñu leen di ŋàññ ñuy toog di seetaan. Ñoom it dinañ dem fa mbaxane doone benn. Barthélémy Dias, xam ngeen ne démb ñu ngi ko fi doon waxtaanee, commissaire Dianko Mballo ak préfet bu Dakar la joxoñ baaraam si doxantoom gi nga xam ne démb dañu ko aaye. Dégg naa sa portable am daf cee réeraale. Ku for portable Barthélémy Dias, na nga ko yóbbul waay, te yittewoo na ko trop, te contact yi si nekk dafa am solo. Ñu dem sa Tëngéej, tête de liste bu coalition Booloo Defar Tëngéej, tête de liste bi coalition Booloo Defar Tëngéej bu Souleymane Ndoye, l'honorable député Souleymane Ndoye, président conseil départemental ba, nee na nag bu ñu defee sondage yi foofee sa Tëngéej, Mame Gor Diazaka la ñu wax ne moom moo bien placé ngir nekk maire bu Tëngéej. Du samay kàddu, yéenekaay bi moom moo ko xamle. Nee nañu Mame Gor Diazaka moom la sondage yi joxe ne kon moom moo fa jiitoogum. En tout cas liste ANCP mi ngi taxaw de, bu Gëm Sa Bopp bu Alioune Mar, moom it bien placé, bu Souleymane Ndoye comme basu Mame Gor Diazaka it mi ngi fa, Albert Ndoye tamit basom mi ngi fa, ak ñoom Alioune Fall ak maître Bamar. Ñu ñëw ci Walf Quotidien, dafa ñëw ci interpellation, libération d'opposants yi nga xam ne jamono ji ku dox ci mbedd yi ñu gàddu la yóbbu, wala am boo defee benn bruit bu tuuti rek ñu gàddu yóbbu, rawatina si opposition bi. Antoine Diome perd son sang-froid. Nee nañu jamono ji Antoine Diome fu mu nekk nii dafa àndax xadar, àndax aal. Loolu nag la yéenekaay bi génne, moom si boppam la foofu la génne. Mu mel ni ab tournée bu nga xam ne ni secrétaire d'État américain bi daf koy amal ci réew Afrique yi, moom Blinken ci boppam mi ngay xam ne nag am na ci ñaari réew yu nga xam ne ni wàllum démocratie gis nañu suuf dafa dellu ginnaaw. Taskatu xibaar yi ñu ngi leen di jàpp ba noppi it ñi nga xam ne dañuy aar ak yelleefu doomu aadama ñu ngi leen di buntu xatal. Moom jàpp na ne Kenya sa la bokk, waaye it Sénégal bi yeboo ñu bàyyi leen xel. Te nag moom tournée boobee dana ci profité ngir daal di ñaawlu li nu mel. Ñu waxtaanee it régulation bu contrôle des loyers. Locataires yi ñu ngay xaar, ñoom locataires yi ñu ngay xaar observatoire boobee ñu taxawal ngir nag wàññi njëgu location bi fu muy mujj, ndax nag.